Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Serigne Touba, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi, dëgëral ko, kattanal ko, wéral ko ci barke borom Touba. Nuyu kilifa yi fi teew yépp, njabootuk Serigne Touba gi, jiital ci Serigne Abibullahi Mbacké. Nuyu mboolem ñi nga xam ne tey jii ñëw nañ fii ci Kër Gol ngir seet si fi liggéey bu Touba ca Kanam doon def. Ñu tàmbalee ko ci nag ca liggéey bi nga xam ne def nañ ko boobaak léegi, mi ngi toll ci 2 at ci njëmbatum garab, muy liggéey boo xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér, moo ko tàmbalil boppam ci loxo boppam ci diggante Mbàkke ak Touba. Muy diggante boo xam ne nag, niñ ko xamee, yàggee soon naa naal jëmbat fa ay garab ngir li mu doon buntu ci dëkk bi, bokk ci jaaruwaay yi gën a mag ci kuy dugg ci dëkk bi. Ñu xamoon ne foofa bu ñu fa tàmbalee, mën naa doon soññee, mën naa doon misaal ci li Touba ca Kanam am yéene ci dëkk bi, ba nit ñi gën koo mën a xam, ba gën cee mën a jàpp. Mu doonoon liggéey bu am solo boo xam ne bu ñuy sant ñëpp ñi nga xam ne ñoo ci jàppoon ba mu agsi fee, ginnaaw bu ñu santee waa Touba ca Kanam yi nga xam ne ñoo ci jàpp ba mu taxaw ak mboolem ñi leen ciy jàppale, te ñi leen ciy jàppale ma ne na ci lim Cheikh Mouhamadul Bachir moom Serigne Abdoul Khadr, moom mi nga xam ne bi ñuy tàmbali liggéey boobu moom lañ ci njëkkoon a waxal, ginnaaw bi ci amee ndigaleel sëriñ bi. Lim ci commune bu Touba, waaye lim ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ku nekk xam ne ne liggéey boobu ci diggante Mbacké ak Touba, bañ koy jëmbat, Pastef bu rëy lañ ci wane woon. Ci benn bis ci la ñu defar grillage ya, ci la ñu jëmbat garab ya, muy liggéey bu am solo. Sant ci bu baax a baax tamit Serigne Abdul Karim Mbacké moom Serigne Fallou, ndax boobaak léegi ñaari dongam la fa yabal, ñu féete fa di saytu garab yi ak di ko toppatoo. Kon ginnaaw bi ñu doxaatee ab diir, ci la ñu gis ne yéene ji ñu am ci dëkk bi ci wàllu garab, faaw dañuy taxawal bërëb boo xam ne fa la ñuy jëmbate ay garab, di ko fa tàggat, di leen taxawal ba garab yi mën a taxaw, ñu doog koo jëlee fii yóbbu ko ci biir dëkk bi. Yàlla dogal na nag taxawal nañ pépinière fii ci Kër Gol, mu dend ak poste de santé bi fi Touba ca Kanam doon tabax. Di ci sant bu baax a baax mbooleem njabootu Gol gi nga xam ne ñoo féete fii, ku mel ne sëñ Baara Puy ak sëñ Adama Puy, ñoom ñi nga xam ne bu Touba ca Kanam tàmbalee liggéey bi ak léegi ci bërëb bi, jamono ju ne lu fi Touba ca Kanam di def ñoo cay jiitu di ci jàpp, ak mbooleem njaboot gi féete ci gox bi. Ñoo ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Pépinière bi nga xam ne taxawal nañ ko fii nag, ni ko commission environnement bu Touba ca Kanam ci njiital sëñ Moustapha Amar ak sëriñ Cheikh Kane mi toftalu ci moom, Baye Cheikh Cissé mi nga xam ne xam-xamam daa màcc jëm ci wàllu googu, ak sëriñ Moustapha Cissé mi mu ko àndal ak waa gox bi, taxawal nañ fii pépinière bu am solo boo xam ne fi mu ne mënees na koo wane, mënees na ca teg bët. Luy tolloog 22 000 garab jëmbat nañ ko fi, di 20 000 garab ak ñaar. Barki dem bi ñu demee ci sëñ Mountakha di ko leeral liggéeyu Touba ca Kanam, leeral nañ ko ko. 20 000 garab ak ñaar nag, bu ñu Yàlla dimbalee bañ tisaare ko ci biir dëkk bi, dana doon lu am solo. Tey pépinière du taxaw, ndax garab gu màgg ba àgg ci ñu war koo jëmbat, boo ko génnee da nga fay defaat geneen, bu ko defee muy dox. Ndax dafa bokk ci lii dimbali doomu aadama mooy environnement bu baax. Te environnement boo ko waxee, garab a ci njëkk. Li tubaab yi wooye écosystème, te mooy yii suñ borom composé ci kaw suuf ngir ñu mën a ñoŋal dunduk suuf gi, yooyee garab da cee bokk, doon ci bànqaas bu ama am solo. Ndax ndox ak wëlbatikoom, soppaxndikoom, cycle de l'eau, garab da cee am liggéey bu am solo bu mu ciy def. Oxygène, garab dafa am liggéey bu am solo bu mu ciy def. Waaye climat bi, wér gu yaramu doomu aadama yi, garab dafa am liggéey bu ama am solo bu mu ciy def. Ba ci xayawaan naan yi, te mooy ndundat yi, rabi àll yi, picc yi, yooyu yëpp garab daf leen di dimbali ba seenu nekkin mën a am. Ndax bari na fi mu ne fi jamono toll ñuy wax ne xeeti mbindeef yu baree bari léegi faagaagalu nañ, maanaam disparaître nañ, yenn ñi ngi en voie de disparition. Li ko sabab mooy déforestation yu metti yi nga xam ne moo am ci àdduna bi. Loolu moo sabab léegi rab yu baree baree bari di dem, te rab yooyu seenu dund dafa lëkkaloo ak dunduk doomu aadama. Loolu moo tax léegi dunduk doomu aadama wéré di bari ci, Ndax environnement bi ko wër na mu waroon a mel ci dundal nit ki ci anam yëpp, dundal ko ci ab gisam, dundal ko ci la muy nokki, ci deru yaramam, ci bien-être am, ci d'une manière générale. Loolu manqué garab day tax loolu di gën a nasax, te loolu yàlla na ci Yàlla musal. Yàgg nañ koo wax, bu ñëwee ci réew mu mel ne Sénégal, nga xam ne ci wetu bët gànnaar gi désert Mauritanie bi day dox bu baax a baax jëm si ci biir Sénégal. Wetu bëj Saalum gi jëm côté Tamba ba ngay dem Guinée jàpp boori Casamance mooy wet yi gën a naat ci Sénégal. Léegi nag kon yitte dafa laaj taxaw temm ci jëmbati garab, rawatina dëkk boo xam ne borom ak garab la ko tuddee, dëkk boo xam ne lépp lu baax, lépp lu nit di mënta ñàkk ci ak dundam, borom ñaan na ko ci dëkk bi. Loolu yitte lees ci war a def. Loolu moo taxoon Cheikh Mouhamadul Mountakha joxe woon ndigal, jaare woon ko ci sëñ Abibu, ci ne ku ko man na nga jëmbat ak garab, ñaari garab, ñetti garab, lim boo man sa buntu kër. Bu ko ñëpp maasee def, liñ bëgg dana am. Donte nag fii ci dëkk bi am na ay gisiin yoo xam ne am nañ ko ci garab. Ñenn ñi dañ naan day lëndëmal, ñenn ñi di wax ne day indi ay yoo, ñenn ñi di wax leneen ak leneen. Sëñ Mouhamadou Lamine Mbacke, xam-xamam màcc jëm ci wàllu garab, dama ko mas a dégg moo wax ne diggante garab ak yoo amuñu benn lëkkaloo, ndax yoo du nen ci garab, du fa dëkk. Kon lu tax nit ñi bëgg a def ci bopp yi ne garab fu mu bari yoo dafay bari? Loolu lu ñu xalaat la rek, waaye du lu taxaw. Kon yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel njariñ li garab mën a indi. Léeg-léeg da nga dem ci ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu féete ci sancaan yi, nga xam ne ci dëkkuwaay yi gën a sori ci dëkk bi la ñuy dëkk. Da nga dem ci kër goo xam ne da nga naan kër gii de benn garab gu mag bu nekkoon ci digg kër gi rek, waa kër gi dañuy am jàmm, dañuy am fu ñu féexloo, dañuy am fu ñu mën a añee, dañuy am fu ñu am, dañuy am te léeg-léeg dafay manqué. Kon yooyu dafa bokk ci liggéeyu Touba ca Kanam. Ñu ciy jaajëfal mbooleem ñi nga xam ne jàpp nañ ci ba ñu samp fi, taxawal fi, wane fi loo xam ne mën naa doon départ. La ca toppaat mooy li nga xam ne dugalaale nañ ko ci biir, te may wax léegi ne ab tàggatu la ci Touba ca Kanam, te mooy ab toolu dër, nga xam ne li ñuy wax culture maraîchage, nga xam ne mbayum légume. Xam ngeen ne Touba daanaka amu fi wala bariwu fi, daanaka amu fi. Li ëpp ci liñ fiy lekk dafay jógee feneen ci biir réew mi, te Touba bari fi ay ndaw lool yu mën a liggéey, toll ci liggéey, te Yàlla dogal na am xëy jàppandiwut ci ñoom. Kon lii nga xam ne tàmbali nañ ko fi, def fi ay tamaate ki soble ki kaaneeg yu ni mel, ab tàggatu la nag jëm ci tool yu mag yi nga xam ne Touba ca Kanam mi ngi koy mébét, fas yéene koo yaatal ba ndaw ñu baree bari amum xëy, waaye ba soxna suñ joxati tuuti ci weccet, boo duggee ci marché bi am loo def ci sag leget ca doo ci sonn. Kon noo ngi sant bu baax, ni ma ko waxee woon léegi, ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi. Ñooñu buñ koy wax danañ ci boole waa daayira Xidmatul Xadim, nga xam ne ay eaux et forêt lañ, daayira boo xam ne moo ëmb mboolem murid yi boote ci eaux et forêt, te àndoon ak ñun liggéey bi bañ koy tàmbali. Buñ ko jaarale ci sergent Ndour dana leen mën a yóbbaale. Waaye Seck mi nga xam ne tamit moo représenté, moo fi nekkal eaux et forêt fii ci diiwaan bi, moom tamit naka jekk mi ngi ci liggéey bi te mi ngi ci jataay bi. Ñoo ngi koy sant bu baax. Sant bu baax waa Touba Ville Verte, ñoom ñi nga xam ne ñoo njëkkoon a am naalu njëmbat garab ci diggante Mbacké ak Touba. Yàlla dogal liggéey bañ koy tàmbali, ñu nag ñoom ñoo ko àndoon. Ñi ngi sant bu baax a baax sëñ Mamor Mbacké, sëñ Mamor Sam moom sëñ Fallou di ingénieur agronome, moom tamit liggéey bii dugal na ci loxoom, fas yéene ko ànd ak waa Touba ca Kanam. Loolu moo tax mu yebal fii sëñ Aydara mii nga xam ne mi ngi ci biir jataay bi. Waaye di sant bu baax a baax tamit ñëpp rek, di sant ñëpp, sant tamit soxna yi, ndax bu ñuy wax mbayum dër ne moom la ñuy tàmbali, ñoom dañ cee am wàllu gu rëy rëy rëy. Li ci toppaat tam yi doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, mooy ne liggéeyu garab mook tabax doomu aadama ñoo xaw a yem. Doo ko yàkkamti, waaye dañ ciy nangoo sonn. Loo ci sonne tey nag, njariñ laa ngay ñëw ca kanam. Am na fii ci mbokk yi ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu garab, ñi ngi teew ci jataay bii. Am na ñuñ ma ci waxoon, sëñ Ablaat am na ku ma ci yóbbante woon tur wa, sëñ Abdoulaye. Waaw koy, sëñ Xalil Kebe moo fi yebal sëñ Abdoulaye Diané mi ak ñu mel ne moom ngir ñu jàpp ci liggéey bi. Kon fi may daaneele kàddu yi mooy sant bu baax Baye Cheikh Cissé mi nga xam ne xam-xamam daa màcc jëm ci wàllu environnement, te ab jarbaatam bu ñuy wax sëñ Alioune Dia dugal ko ci liggéey Touba ca Kanam bi, bokk ci ñi teewal Touba ca Kanam ca Italie. Boobaak léegi nag mi ngi ciy jàpp, di ci sonn, di ci def xam-xamam suba ngoon bu dégg bëccëg. Garab jaral ko lu ne, environnement jaral ko lu ne. Buñ agsee ci jataay bu mel nii, war nañ ko sant, seedeel ko kilifa yi ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko ci liggéeyu Touba ca Kanam bii. Bu ko defee nag, sëñ Moustapha Amar tamit noonu lañ koy sant, moom mi jiite environnement.
Kàddu yi nag fi ñu koy jeexale, waaw kay, kon dañ koy jeexale ci sant sëñ Abul Baraka moom sëriñ Mouhamadul Fadal. Yabal na fi ab délégation boo xam ne sëñ Jibi Diagne moom parent bi nga xam ne ku ko xam, ku ko dégg wala nga xam ko, la ngay njëkk la sa xel njëkk a dem rek mooy taxawaay bu rafet bi nga xam ne am na ko ci mbalem dëkk bi. Muy jàmbaar joo xam ne liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi moom la ko ñëpp xamee, moom la ko ñëpp déggee tamit, rawatina baleel ko dëkkam bi ci jamonoy màggal. May na ay garab yu am solo Touba ca kanam, jàppale leen ci wet yu am solo. Bi mu yëgee lii, da koo jaare ci sëñ Abo mi nga xam ne mooy léppam. Sëñ Abo yabal fi ak njabootam, ñu ñëw teewal ko fi ngir loolu représentativité bi nga xam ne moom la suñu borom dogal mu am ko ci yoon wi. Kon ci turu Serigne Abibou noo ngi koy sant moom sëñ Jibi Diagne, di ko jaajëfal, di sant mboolem ñi fi teew ñëpp, di jégalu ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.